Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi. Ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu soppe yi, di nuyu woy déglu yi nga xamante ne dañ ñuy bàyyi xel saa su nekk, def jotaay bi muy seen jotaay yu wéttal. Ñaan borom bi subxanahu wa taala mu boole ñu jàppale, moom mi nga xam ne moo jiital boppam ci lépp ba noppi jiitu ci lépp. Nga xam ne lim digalee, dama koy faral di wax lu bari, mooy ñu jaamu ko moom Yàlla, bañ koo bokkaale kenn. Waaye nag mu wax ne wabil walidayni ihsaanan, na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari wayjur. Mu mel ne àqi ñaari wayjur mooy ñëw gannaaw wéetal Yàlla, tawxid, di wéetal borom bi subxanahu wa taala, nga xam ne moo féete kaw ci lépp lu nit ki di taxawe. Bàkkaar yi la ca gën a rëy mooy bokkaale, nga xam ne ëpp na bàkkaar, dañuy wax ne ak tooñ la. Waaye itam nag bu topp Yàlla jàllee ci wéetal ko, topp ko ci jëflante, wayjur mooy li nga xam ne moom la ci féetale kaw. Moo tax mu ne wabil walidayni ixsaanan imma yabluxanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma xawlan karima. Borom bi subxanahu wa taala nee na lim digle mooy ñu jaamu ko, bañ koo bokkaale kenn, waaye ñuy rafetal jëme ci ñaari wayjur. Nee na ñaari wayjur yi léeg-léeg ñu màggatandoo wala kenn ci ñoom gën a màggat. Day mel ne lim fi junj mooy bu doon koo naan daana xaree nekkal, na nga naan neexatut a nekkal, ndax mag la. Léeg-léeg mu bañ loo xamante ne dangaa jàppoon ne jërta bañ, léeg-léeg mu wax la loo xam ne dangaa jàpp ne yow jamono laajatu ko, léeg-léeg muy ñaxtu loo xam ne dangaa jàpp ne nangam. Ala kulli xaal, Yàlla nee na baat bi gën a tuuti muy baatub uf, nga xamante ne xamoo sax maanaam lu muy tekki, bul ko wax sa wayjur.
Moo waxumaag ne di ko gëdd, di ko gëdd. Nee na bu leen gëdd ñoom ñaar. Na ngay wax ak ñoom wax ju tedd, del maslaa ak ñoom, waaye dee leen del nooy ci sa kanami wayjur. Wa bil walidayni ihsaana. Ci suratu An-Nisa noonu la ko fa waxe, wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an. Lam ci teg mooy wa bil walidayni ihsaana, jaamu leen ma te bu leen ma bokkaaleeg dara, waaye na ngeen rafetal nag ci seeni wayjur. Nga xam ne kon digle gi di wéetal Yàlla, lim ci teg mooy digle ci rafetal jëme ci ñaari wayjur. Digle ci sori bokkaale, lim ci teg mooy jéem a sori itam àq ñaari wayjur. Lu tax loolu? Ñu ne li anna abawayni huma sababu zairu li wujudika. Sa ñaari wayjur ñooy sabab ci sak am. Waaw, ñooy sababu saayir gi ci nit ki am. Waaw, te nag koo xam ne dafa sàggane sababu saayir si, nga xamante ne moom xam na ko xam gu xel ne wayjuram wii di baayam ak yaayam ci ñoom la Yàlla jaarale ak sosoom. Xanaa ñooñu ameel nga leen àq. Àq ju feeñ jooju ku ko sàggane da nga sàggane àq ju nëbbu ji, te mooy borom bi subxanahu wa taala mi nga xam ne moom moo tax nag nga am, ndax moo ko dogal ci diggante ñaari wayjur, waaye loolu sababu baatin la, sababu baatin la. Moo tax mu ne na nga rafetal jëme ci sa ñaari wayjur. Mbokk yi, ku am ñaari wayjur yuy dund, am nga jàpp ndaluk mën a am àjjana ci ñoom, am nga jàpp ndaluk mën a am ngërëmul borom bi subxanahu wa taala ci ñoom, am nga jàpp ndaluk texe àdduna ak alaxira ci ñoom, ci rafetal, ci teral, waaye ci toppatoo. Buñ la wonee ginnaaw nag ci ñaanal leen ak jéem a mottali seen baax baax yi ñaaloon ak jéem a doon wala dun saalix yad'u la, waaye buum gi dox diggante wayjur ak njaboot, buum googu dox mukk. Allahumma arsuqna birra walidina axyaan wa amwaata ya rabbal alamin. Yàlla nag ñu wërsëgale ñu mën a baax jëme ci suñuy wayjur, moo xam wayjur yi dund la, moo xam ñi nga xam ne seeni wayjur dañoo faatu. Mbokk yi, ak mbaax dañuy wax ne innal birra laysa fi ma tuhibbu, bal innal birra kullal birri fi ma takrah. Nee nañ ak mbaax dëgg du caagi ne li nga bëgg rek, li la neex rek ngay def, loolooy ak mbaax. Waaye ak mbaax dëgg mooy loo xam ne dangaa xam ne lu baax la, mu diis ci sa bakkan waaye nga tegoo ko. Mooy an taxmala nafsa ala ma tukrahu, mooy ngay teg sa bakkan loo xamante ne bakkan bi da koo bañ, dafa diis ci bakkan bi, waaye xam nga ne loolu mooy ak mbaax. Al birru bil walidayni dafa bokk ci gën jaa baax ci xeeti mbaax yi, gën ngaa baax ci xeeti mbaax yi. Baax jëme ci ñaari wayjur da caa bokk. Boo gisee nit ki bu dee génnee asaka, ñu ne ko mënoo koo jox say wayjur, dañoo jàpp ne yaag sa wayjur yi yéen a bokk sa alal ji. Waaye kii génnee asaka muddum koor sax, ñu ne ko génnee waaleel ko sa doom yi, dañoo jàpp ne doom yi sax moomeel la goo moom goo yilif, moo tax itam nga war a taxaw taxawaay boobu. Doom, nit ñi dox ci kaw suuf, ñi ci jiitu ci moom mooy wayjuram. Man adraka walidayhi indal kibari aw ahadahuma fa daxala naar. Loolu moom la yonent bi doon wax ci xadis ba mu doon wax naan raxima anfuhu, raxima anfuhu. Ñu ne ko yaa rasulallah, kooku mooy kan? Mu ne kii day perte na, ku mënoon a bénéficié wu la, waaye sàggan na ba gañewul dara. Ñu ne kan la? Mu ne koo xamante ne fekke na ñaari way juróom, góorgóorlu wut ba am ca ñoom aljanna, waaye mu sàggan ba dugg sawara, kooku moo perte. Kooku mooy ki nga xam ne kooku moo perte. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon li nga ciy dégge mooy rafetal jëm ci ñaari waajur lu am solo la. Léeg-léeg ma dem ba mu yàgg ma indiwaat ko, ndax waxtaan wi ak fi jamono toll, ak fi jamono toll. Léeg-léeg ñun ñu sàggane mag ñi, léeg-léeg ñu sàggane mag ñi, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg nga dem ci kër, nañ ma baal, dem ci néegu mag Boo xamante ne da ngay xam ne kii mag mi néegam bi gëj nañ ko koo defaral te mënatu koo defaral boppam. Man ngaa toog wanagu biiram wa di xeeñ ba ci fi nga toog, te yow nag yaa nga defar fa nga féete bam ne boy, te moom moo la daan defar. Yow boo daan faj aajo, moom moo la daan defar bi nga ko mën a gut. Bi mu demee ba tële ko, ñu war koo toppatoo. Léeg-léeg nga dem ci mag ñoo xam ne ci kër yi dañoo wéet a wéet a wéet a wéet, amuñu ko ñu waxal. Ruq bañ leen sànni rek, Yàlla xam na ne fa lañ leen sànni. Jàpp nga ne defaral naa sama yaay néegam bi, defal naa ko lal, wutal naa ko télé. Léeg-léeg day bëgg ngay waxtaan ak moom, day bëgg ngay waxtaan ak moom. Waaw, day bëgg ngay waxtaan ak moom, waaye boolete ko ci dara, loolu bokkut ci li nga xam ne moo gën. Ku bëgg am teraangay àdduna ak alaxira, da ngay topp borom bi subxanahu wa taala, wéetal ko, waaye da ngay rafetal jëme ci say wayjur, da ngay rafetal jëme ci say wayjur. Bu ko defee ëllëg nga am ñuy rafetal jëme ci yow. Faamal ma shi'ta kama tadiinu tuddaanu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: jaani Jibrilu fa xaala ya Muhammad ahbib man shi'ta fa innaka mufaariquhu wa'mal ma shi'ta fa innaka majsiyun bi kama tadiinu tuddaanu. Yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril nee na ko: yow Muhammad, soppal ku la neex, bëggal ku la neex, waaye koo bëgg ak lu bëgg gi rëy rëy, bis dana ñëw ngeen tàqali ko. Waaw, koo bëgg ak lu bëgg gi rëy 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 rëy, bis dana ñëw ngeen tàqali ko. Maa ko gis kay, ku bëgg ku faatu nit ñi di jooy ba nga jàpp ne dañuy faatu ndax bëgg guñ ko bëggoon, waaye teewul mu dem de tàqali ko rek. Après buñ toogee tuuti miis ko, fàtte la, nekkaat ci seen programme. Nee na ko jëfal lu la neex, jëfal lu la neex, waaye nag kenn ku ne say jëf lañ lay fay ëllëg yowmal xiyaam, ndax ku ne la nga leble rek lañ lay fay. Imal ma shi'ta fa innaka majziyun bi, jëfal, jëfal, defal lu la neex, waaye say jëf danañ la ko fay ëllëg. Ku jiital jëf yu rafet mu nekk aw yiw ëllëg yowmal xiyaam doon lu rafet. Ku jiital jëf yu ñaaw mu nekk jëf yu ñaaw ëllëg yowmal xiyaam, yoo xamante ne ma ngay jóor di ko xaar fa nga xam ne fa la nekk. Mbokk yi, rafetal jëme ci ñaari wayjur mooy dimbali nit mu mën a rafetal jëme ci moroomi nitam yépp, ndax dañ koo digal mu rafetal jëme ci nit ñi. Ci biir nit ñi nag dañ cee jiital ñaari wayjur ak bëgg ñu bàyyi leen xel, bëgg mu bàyyi xel li nga xam ne mooy ñaari wayjuram. Bu noppee ci ñooñu nag ñëw ci biir nit ñi. Nit ñi bokk na ci ñi bëgg nga gën a rafetal jëme ci ñoom, dañ koy wax mooy boroom xam-xam. Waaye dañoo bëgg nga rafetal jëme ci mag, jëme ci mag, mag mu man di doon rek. Yow mi nga xam ne yaay ndaw, bul ko béccingal, bul ko doyadal, bul ko ñàkkal solo, waaye doonal ko rafetal jëm ci moom. Ndax wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardalil umri li kay la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Yàlla nee na am na ci nit ñi ñoo xamante ne dañuy teel a faatu, am ci ñoo xam ne nag da leen di bàyyi ñu gudd fan ba kumur, ba nga xam ne dañuy dem ba dootuñu xamante dara. Loolu la ñuy wax naax. Wa minkum man yutawaffa, am na ñoo xamante ne dañuy faatu xablal buluux, léeg-léeg bala ñoo mësër, léeg-léeg bala ñoo nekk waxambaane, léeg-léeg biñ nekkee waxambaane, léeg-léeg bi ñu amee kattan, léeg-léeg balaa seenum xel a mat, léeg-léeg bi xel mi matee. Yàlla mooy def noonu. Boo demee ci armeel yi, léeg-léeg bu ñuy armeel yi nga xam ne dañuy bind date bi nit ki juddoo, bind date bi mu faatoo, léeg-léeg gis koo xam ne da ngay xam ne kii moo gudd fan, waaye léeg-léeg gis koo xam ne moo gàttu fan. Noonu la neexee borom bi subxanahu wa taala. Yal nañu yàlla may fan wu gudd wu ànd ak jëf yu rafet. Waaw, fan wu gudd wu ànd ak jëf yu rafet, ndax loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam tegtale woon ala fadli tuulil umri, ci ngëneeli fan wu gudd. Daa waxoon ne na ànd ak jëf yu rafet. Abi Bakra radiyallahu anhu nee na jenn waay dafa laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: yaa rasulallah, ayu naasi xayrun? Nit ñi kan moo ci gën? Mu ne: man taala umuruhu wa xasuna amaluhu. Mu ne mooy ki nga xam ne aw fanam dafa gudd, ay jëfam rafet. Allahu akbar. Ki nga xam ne aw fanam dafa gudd waaye ay jëfam dafa rafet. Waaw, mag ñi dañ daan wax naan fetalu ñaari ngémmiñ la, manees na cee tooñ waaye mën nañ cee fayu. Mooy mën ngaa defoon ay bakkaar yu bari, waaye suñ borom bàyyi la fi nga gudd fan, tuub ko ba jëfaat fi jëf yu baax yu bari.
Man taala umruhu wa xasuna amaluhu. Ñu laaj ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ayun naasi sharrun, nit ñi kan moo ci gën a yées, kan moo ci gën a bon? Mu ne man taala umruhu wa saa amaluhu, ki nga xam ne aw fanam dafa gudd, ay jëfam mu ñaaw, ay jëfam ñaaw, mag muy fo, waaw, di fo at yu bare bare bare, waaye atam yépp ci caaxaan la ko dépassé. Waaw, loolu bokkut ci ki nga xam ne moo gën ci nit ñi. Moo tax mu ne woon xayrukum man taala umruhu wa xasuna amaluhu, wa xasuna amaluhu. Nit ñi ki ci gën mooy ki gën ci yéen mooy ki gën a gudd fan ba noppi gën a rafet ay jëf, wala ki gën a gudd fan ba noppi rafet ay jëf. Beneen riwaaya bu Abi Hurayra radiyallahu anhu nettali ne xiyaarukum atwaalukum amaara wa axsanukum axlaaqa. Ki gën ci yéen mooy ñi gën a gudd aw fan ci yéen, gën a gudd dund, waaye gën a rafet ay jikko, gën a rafet ay jikko. Man taala umuruhu wa xasuna amaluhu, ki gën a gudd aw fan ba noppi gën a rafet ay jëf. Kon mbokk yi, birrul walidayni wa ikraamu si shayba dafa nekk loo xam ne yiw yu yaatoo yaatu la, mooy rafetal jëme ci say wayjur, waaye teral, bàyyi xel ki nga xamante ne nii wala ñi nga xamante ne nii ñooy mag ñi, bàyyi xel ñi nga xam ne ñooy mag ñi. Ci teggin yi la bokk, waaye ci jëflante yu rafet yi la bokk. Bu loolu jàllee nag, noonu la ñu bëggee itam jullit bi wormaal dereeti nit ñëpp, wormaal dereeti nit ñëpp. Koo xamante ne lislaam tuuru deretam, ndax atteb lislaam daa tegu ci kawam, lislaam a ngi moytandikuloo jullit ñi ñu tuur. Ixtiraam la, ixtiraama dima innaasi, waaw, wormaal dereeti nit ñi, wormaal seeni alal, wormaal seeni alal. Loolu mbir la yoo xam ne sharia da koo tëral, da koo yoonal, waaye da caa woote, da caa woote. Moo tax boo ñëwee ci alquran ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu réyal lool mbirum rey, mbirum rey. Waaw, rey nit ci bakkaar yi gën a rëy la bokk, ci bakkaar yi gën a rëy la bokk. Léeg-léeg sax nit ki lu ne mën na koo def, di des di baax, di mën a tuub, di mën a dabe, ba mu des rey nit, ndax diisaay bi nga xam ne moom la diis. Ke ko njëkk a def di doomi aadama ja nga xamante ne mooy Xaabil, fa tawaat lahu nafsuhu xatla aqiihi fa xatalahu fa asbaxa min alxaasirin. Loolu la Yàlla wax. Waaw, bakkanama ko rafetloo, mu rey fereeram, mu rey mbokkam, mu rey ko. Nee na daal di bokk nag ci ñi nga xam ne ñoo perte. Moo tax mu ne min ajli zalik, looloo taxoon ba ñu daal di farataal, indi loi ci banu Israil ne képp koo xam ne rey na benn bakkan, lu dul ne bakkan ba daa rey bakkan ne moom, wala mu def ak yàq ci suuf si ju tax ñu ne nañ ko rey, nee na mel na ne ku rey nit ñëpp, mel na ne ku rey nit ñëpp. Fa ka annama xatala naasa jamia, wa man axyaaha nag fa ka annama axya naasa jamia. Ku dundal benn bakkan mel na ne ku dundal adduna bi yëpp. Dundal benn bakkan, waaw, jëfewut. Rey benn bakkan wërta yomb, wërta yomb kuy bàyyi xel boroomam subhanahu wa taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne laa tuqtalu nafsun zulman illa kaana ala ibni aadama al awwali kiflun. Nee na koo xamante ne dafa rey bakkan ci ak tooñ, day doon koo xam ne day am bàkkaar bu tol ne bàkkaaru Xaabil mi nga xamante ne moo njëkk a rey nit, moo njëkk a rey nit. Moo tax jàlla wa ala ca mbiri yonentam ba di yonent Yàlla Muusa, di ndawam, di kum doon waxaaleel, wa kalimihi, mu ne ko aqatalta nafsan zakiyatan bi xayri nafsin laqad jita shay'an nukra. Muusa ba muy wax ak Xadir, ba Xadir rayee xale ba, Muusa lim ko njëkk a wax mooy ndax dangay rey koo xamante ne defut bàkkaar bu war a tax nga di ko rey. Waaw, yow day def nga jëf ju bon, jëf ju bon. Muusa Keroog ba muy àtte xeex ba ca Égypte, ca ñaar ña doon xeex, fastaxaasahu alladi min shi'atihi ala alladi min aduwihi fa wakasahu Muusa fa qada alayhi. La mu wax mooy xaala hadha min amali shaytaan. Muusa ñaar ñuy xeex, mu ñëw rek di àtte, far accident dal ko ca, mu dóor waaji, ndekete ci point mort la ko dóor, waaji daal di faatu. Waaw, fa wakasahu Muusa, Muusa dóor ko, fa qada alayhi, waaji daal di faatu. Muusa li mu wax mooy hadha min amali shaytaan, lii day liggéeyu shaytaane la, ndax shaytaane ab noon la, kuy réeraate la, kuy réeralaate la. Daal di wax ne rabbi inni zalamtu nafsi faxfir lii, yàlla maa ngi lay baal, maa ngi lay ñaan nga baal ma, kon baal ma, kon baal ma. Te moo ne Moussa mi gis nga ne bi mu demee ba mbir ma am at yam am, yàllaa xam ñaata at la, Xadir rey ab xale te Moussa mag la reyoon. Moussa ne ko laqad ji'ta shay'an nukra, yow day def nga jëf ju bon, xale bi nga rey lu mu def ba nga koy rey. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala ci suratul Baqara muy wax ne wa is aqafna mithaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum wala tuxrijuuna anfusakum min diyaarikum thumma aqrartum wa antum tashhaduun. Yàlla nee na maa fasante kóllëre, maa fasante kóllëre, kóllëre gu wér, muy pacte bu may signé, convention. Convention bi da caa bokk bu leen tuur mukk deret. Waaw, bu leen tuur mukk deret, bu leen rey koo xamante ne defut lu lislaam atte ba ne dañ ko war a rey. Bu leen génnee seen kër yi, bu leen leen génnee seen dëkk yi, te fekk ñoom ñuy seede ne yàlla moo yónni yonent bi. Li muy seede rek ak li mu bëgg a wekk foofu mooy protéger li nga xam ne mooy dereeti ab jullit day sàmmal moroom deretam. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni wal sinna bis sinni wal juruuxa xisaas. Borom bi nee na maa farataal indi luwaab atte boo xam ne ku rey bakkan yow sa bakkan dañ laa war a rey, mooy peine de mort. Ku bënn bëtum nit ñu bënn sa bët, waaw, ku damm bëñum nit ñu damm sa bëñ, ku jam nit ñu jam la lu tolloog jam-jam ba. Kon fal aslu da ngay gis ne anna dimaa al muslimina wa a'raadahum muharramatun min baadihim ala baad laa taxillu illa bi idnin min allahi wa rasulihi. Cosaan li mooy dereeti ab jullit ak ab deram dafa araam, dafa araam ci ñëpp. Derub jullit kenn du ci teg ay kàddu yu jaaduwul, loolu mooy cosaan li. Du dagan mukk lu dul ne àttem yàlla daa ñëw akub yonentam. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba woon, moom la xutba woon ca xajjatul widaa: inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum wa abshaarakum alaykum xaraamun ka xurmati yawmikum haadha fi shahrikum haadha fi baladikum haadha. Yonent bi saa sallam nee na seen deret yi, seen alal yi, seen der yi, seen der yi, yii yëpp dafa araam ci yéen. Bu kenn tuur dereti moroomam, bu kenn lekk alali moroomam ci nax ko ak waga jaane ko, bu kenn yàq derub moroomam, yooyu dafa xaraam, dafa xaraam. Kullu muslimin ala muslimin xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bépp jullit day yii dafa araam ci maanaam moom, araam ci mbokkum jullitam mu di ko teg. Ab deram dafa araam ci moom, alalam dafa araam ci yow, ab deram dafa araam ci yow, ab deram dafa araam ci yow. Yi mata moytu la bokk. Kon mbokk yi, bàyyi xel suñuy diggante lu am solo la. Ma tàmbalee ko ci wayjur, ñëw ci mag mi, waaye ñëw ci yi nga xam ne moom lañ séq te muy dox ci diggante jullit ak moroomam. Yéeneente jàmm, yéeneente yiwta di ci dox, loolu mooy li lislaam bëgg. Moo tax mu ne woon sallallahu alayhi wa sallam: isaltaxaa al muslimaani bi sayfayhima fal qaatilu wal maqtulu fi nnaar. Nee na ñaari jullit day buñ dajee rocc ci seeni jaasi xeex, nee na ka rey ak ka ko rey ñoom ñaar ñëpp sawar lañ jëm. Saxaaba yee ne ko: hada al qaatil fa ma baalul maqtul? Kii kay moom Moo rey, moom moo war dem sawara. Ki ñu rey nag moom lu ci yoonam? Mu ne innahu kaana xarisan ala qatli saaxibi. Moom de yéeneem moo nekkoon rey mbokkam mi, dañ koo far rey rek. Ñoom ñaar ñëpp lislaam teg leen atte boobu. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole aar, yal nañu Yàlla defal kendalu jàmm. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, jaajëfal imaam Alxaaji Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy indil, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Siyaarewaat bu baax nag soppee almisbaax yi, rawat na ñi nga xam ne saa yu ñu daaneelee ci waxtu wi lu mu teel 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 ñu ànd ak ñun, yónnee seeni message, yónnee seeni ñaan, waaye di ànd ak ñun ci li nga xamante ne ñi ngi koy jéem a def. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.